Aljuma, gaawu, dibéer, altine, talaata, àllarba, alxames, aljuma, gaawu, dibéer, altine, talaata, àllarba, alxames, aljuma, gaawu, dibéer, altine, talaata, àllarba, alxames, aljuma, gaawu, dibéer. Tell you how you made me strong. Altine, talaata, àllarba, alxames, aljuma, gaawu, dibéer, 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 altine, talaata, àllarba, alxames, aljuma, gaawu, dibéer.
Altine, talaata, àllarba, alxamis, àjjuma, gaawu, dibéer. Mbokk yi, tey la àllarba, ñetteelu numéro seen programme bi la di Yoor Yoor, yem ak 30 fan di 30 ci weeru ñu nekk di weeru septembre atum 2020, 12 fan ci weeru safar atum 1442. Ñu am mbégteeg bànneex daal di dellusiwaat di addu yëg ne bu baax yéen a ngi teewlu biir réew ak biti réew. Ñu la ñu gërëm si kóolute gi, di leen ñaanal kenn du lu jàmm ak salaam. Notre compagnie Yoor Yoor dikkaat ci kattanu borom bi. Soxna Thiaba moo doon nuyoo, wéetul benn yoon jotaay li dina si feggoog ñamu si daan feggool ba àllarba ba alxames ci waxtu wi. Ki ci jiitu mooy kilifa la, doomu Njàmbur, doomu yaay Fati, Mouhamadou Lamine Bara Jenn Jenn Baye Bara, surtout Mbeng ak Aram Sarr, chéri Yumpaañ Ndey Salim. Am mbégte bànneex daal di feggoo ak moom, nuyu ko gën gi nuyoo. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu, Sista Thiaba, madame Ndiaye.
Maa ngi ni toog.
L'américaine.
I Sénégalais bon tey ngeen américaine yaa wax lii.
Maa lay nuyu Ah déet, yow yaa ni yaa ngi ni toog de, attention.
Ah.
Nit nag dana xëcc loo xam ne lii baax na.
Tabaarakal, ah déet, loo bëgg a wax?
Non, xam
Bara, j'ai pas compris de, baa mu waatal loo wax.
Non, nit mën na catu boppam daal.
Ay lay Yàlla tere man ma xam ni cat ragal cat. Ay, maa ko ragal.
Yaa ni maa ngi ni toog.
Maa ko ragal.
Xoolal ne maa ngi ni toog ne neeti déjj ne faax.
Déet, si kattanu borom bi.
Yaa ngi fàttaliku li nga daal wax noonu, neeti déjjati ne faax ci kattanu borom bi.
Wax kay, si kattanu borom bi, si kattanu borom bi.
Wallaay wallaay. Yàgg na yàgg ne déjj ne faax.
Si kattanu borom bi.
Waaw, ci kattanu borom bi.
Tabarakallah.
Aka ragal.
Wallahi, allahumma barik, macha Allah.
Maa ngi lay sargal, di la nuyu, di nuyu biir réew mi ak waa bitim réew mi yëpp. Nuyu waa Njàmbur googu nga tudd. Di ñaan Yàlla mu jàppale ci nu mu aw fa mu daan awati. Ñu ngi lay dalalaat yow Maas. Di la sargal, di la seet, di nemmeeku bu baax sa yaram, di gërëm Caamaas ak safar bi mu nekkee.
Caamaas Waaw waaw.
Mooy xëy yee gaañ yi. Après nag ngoon Ñëppay jógandoo, waaye fajar gi moom Caamaas Ba mu mel nii mu mel.
macha Allah. Taalibe la.
Caamaas, waaw góor waay.
Waaw góor.
Dégg naa la ngay tudd suñu xarit sëñ Abdou Karim Makarimul Axlaaq borom Ndindi.
borom Makarimul Axlaaq, Baax.
Waaw góor, jërëjëf.
Kenn gënu ko.
Yàlla na Yàlla yokk taxawaayam.
Amin.
Caba, jërëjëf.
Di nuyuwaale soxna Fat Bintu, madame Mbacke ak Mbacke Mbacke yëpp, Baye Fall yeeg Yaay Fall nekkee foofu yëpp ci Ndindi. Jërëjëf Mouhamadou Lamine Bara Jenn, nuyoo bi am na solo waaye am na loo si rax, tabarkàlla, waaye xam naa waaye gëmal ne soow la see ñuul bokk ca, dégg waaw. Ñu amaat mbégteeg bànneex daal di feggoo ak moom. Ñaari fan yi gisuñu ko, dégguñu ko, mu di moom itam kenn la ci kër gi, di amal liggéey bu am solo, borom li ci dëkk bi, borom Sénégal ci luy baax la amul ruq bu sedd, Mbuuba Jali Maas bàyyi ko ci Géejawaay, naka la?
Soxna Thiaba, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ziyaara, am mbégte, am kontante, wax dëgg Yàlla, feggoog yow ci plateau bi. Di nuyu sénégalais yëpp, mais di nuyu kilifa diine yi nga xamante ne ñoo téye réew mi ci ay ñaan ba mu taxaw, ku nekk jal ba nga jiite, ñu ñaanal lu baax a baax nga yàgg fi loolu te wér. Mais di bàyyi xel aussi ceux qui sont dans les hôpitaux, ndax jamono ji ñuy toog di wax, Yàllaa ñu may kàttan, may ñu wér. Caba, nit du dara.
Yaa ngi koy soog
laa ilaaha illallaah. Caba, grippe naa grippe goo xamante ne Caba, non, baara baara baara, nit du dara. Dem naa bay dénkaane sama jabar naan ko diw laa amel bor, diw laa nangam.
Dëggantaana.
Billaahi.
Kii moo sob.
Ay, wax na dëgg, dee la Yàlla njëkk nag, dee ko sóoraale. Am na ñoo xam dañ ko ragal, boo waxee waxu dee rek ñu dafa rëy wax. Dee ko sóor nag.
Xam nga Caba, nit Caba, Caba, sama jabar yi may seetaan.
Mais dëggantaan si feebar bii nga ko Moom ngoma.
Mujj naa ko di ko message naan ko diw laa amel bor.
Ko amel?
Baara bu ne dama ko amel, ameluma ko. Diw laa nangam.
Kon da ngay comédie yow moom, da ngay comédie.
Non, sonnoon naa.
À ce point.
Barke Rasulullah. Ba pare Caba, bi nga ma message WhatsApp pour man sax Caba, bi ma xoolee sama portable Baara, xam nga Sénégal lan moo leen rey?
Nga ne ba ma message.
Ah, ay massa waay yaa ngi tane.
Kii daf maa rey de.
Mais nit ku feebar da nga koy yónnee njëgu pom ak njëgu banaan.
Waa, loolu ngay xaar.
Eh, vraiment.
Da nga koy seet.
Mais Caba, da ngay feebar mu def reportage. Ah, nit ki bëgg a
Naa la Maas. Maas, est-ce que dëgg ba pare naa ko, est-ce que Maas dëggantaan da nga feebar? Maas, xam naa la.
Vraiment.
Tolloog temba.
Foo tolloog temba te boobu man maa ngi ci perfusion.
Naan ko micro
Sëñ Baara woo ma tamit, bi ma wooyee xool naa sama portable dawal Man daal kenn yónnee ma njëgu pomme ak njëgu banaana.
pour xool yónnee kaay. Ah, nga laaj ko Cheikh Niass, du ma sa patron.
Te puis attention, ba léegi dama convalescent rek.
Non, gis nga buñ la ko yónnee woon doo ñëw.
Voilà, mais Baara.
Fi toll jël si bi nga ko jël si bii.
Baara Dama convalescent.
daf laa defaraat.
Xam nga thème bi yéen a ngi waxtaan ci nangam.
Wala bu ñu paree ma mel
mën naa toog jékki-jékki naan ay statut de l'opposition wala acte trois de la décentralisation. Ngeen xam ne ba léegi ci feebar bi la.
Waaw, mais lii daf lay faj.
Waaw, da lay faj. Non, baax na, parce que am na loo xam ne tam si bur moom li muy bañ mooy nga tëdd rek.
Caba, jamono ji ñëpp a grippe.
Ñëpp lañ koy sooxuwaale.
Ñëpp a grippe ba pare ma ñëw nga may daw.
Maa yéene parce que yaa fi ne 40 degré. Waxal rek Baara.
Wallaay daw
te ñu wax ne yëf yi waroo dépassé ay 37 ak yooyu.
Xam nga Ndiaga Mbaye dafa wax ne.
Ndem si Yàlla si. Moom poète ba.
ku feebar Bul ko daw ba mu yëg.
Bu mu daw da koy yokk fe jàngoro.
Déedéet, Bokkul. Bu ma boole Billaay, déglu ma.
Mais Caba naka laa ne salaamaaleykum. Caba ne ma mbaa corona.
Déglu ma, di nga xam ne.
Daw dugg bëri Oustaz Assane Diouf. Mais di nuyu ñëpp, ah, di nuyu ñëpp, mais di remercier bu baax a baax le corps médical, parce que vraiment ay jàmbaar lañu.
Dañ laa taxaw.
Surtout waa Roi Baudouin. Maa ngi leen di Waa Géejawaay.
Géejawaay. Ndeysaan, ñu
vraiment, parce que bi nga ñëwee souvent, bu fay ñëwee dañ lay toppatoo.
Waaw.
Taxawu la, sampal may biteel yooyu.
Déedéet kay.
Vraiment ca ba xam.
Ba njëkk nañ xool ndax am nga sucre wala amoo sucre balaa ñu laa perfusé.
Non, da ca ba dara Yow li la yitteel mooy corona bi te corona.
Waaw, des fois loolu lu baax la aussi. Déedéet, du loolu. Ah, corona kay mënu daw. Gis nga nag li nga wax noonu, di nga xam ne maay animatrice bi. Daw ko wér di wóoru, mën naa yokk la ko metti, ëllëg mën nga ko soxla, du di nga jaaxle.
Waaw.
Kooku El Hadj Ndiaga Mbaye moo ko wax, monument ba, poète ba.
Moo tax Looloo tax nag bi nga ma dawee yokk li ma metti.
nijaayu Papa Nga Ndiaye. Dëggantaan maal daw.
Billaay.
Dëggantaan.
Baara, Caba dama ne salaamaaleykum rek, Caba daw dugg biir Oustaz Assane Diouf.
Te dëggantaan bu maas noonu la demee.
Ah waaw, loolu am kay.
Maas loo wax?
Daw ma.
Déedéet, wax ko rek lu mu wax ba pare ba loolu am.
Waaw, loo wax ba daw la.
Ah.
Attention, des fois boo jëfuree dañ lay daw.
Non, dama ne ko Dama ne déggal ma.
Ah, yaay wax.
Mais Baara, dama ne ko bi ma demee hôpital.
Waaw.
Sama yaram bi 40 degré la def.
Ah waaw.
Ah, ku la daw nag muy def.
Mais loolu lay daw.
Ah, ma ne ko ah maas loo wax Wax dëgg.
Te xamuñu ban moo ciy ban. Ñaar yëpp dañ lay jox
degré.
Fu mu toll nii yéen Yéen fu mu toll nii bu ñu ma jàppoon dañ leen di quarantaine.
Waru ñëw sax. Ñu yal nañu
Ñoom Jacques Frère ak ñoom Diène ak caméraman yi, Pape Ousmane ak ñoom ñii ñëpp dañ leen di quarantaine.
Man naa muñ rek, garaaw maas, Yàlla nga wér ak jàmm salaam.
Yàlla defal ñëpp wér daal. Yàlla na Yàlla defal wér. Yàlla bu kenn feebar, Yàlla bu ñëpp tane.
Maas, yaa wax loolu.
Macha Allah.
Maas, yow mi da nga mel ni ko xaw a
Maas a ngi xaali léegi.
Mais
bu kenn feebar na ñëpp tane, macha Allah.
Di nuyu bu baax nag, di nuyu
tey doo fi nekk di wax wax yu rëy.
Di nuyu sama xarita Sëriñ Medoune Seye borom tawfeex, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax.
D'accord.
Di nuyu sëñ Bassirou Ka. Sëñ Bassirou Ka moom jëwrinu Sëriñ Saliou la, jëwrinu Cheikh Béthio.
Waaw, ndax ñun ñëpp da nga leen di xamal ne da ngaa wopp wala?
Waaw, macha Allah, parce que ñi participé bëri na ci banaana beeg pomme bi.
Naa muñ.
Cheikh Niass laa gisul daal, Cheikh laa gisul ci banaana beeg pomme bi wax dëgg Yàlla.
D'accord.
Te war naa di ziar ñëpp daal.
Jërëjëf Mass mu Moo tax gis nga ndeysaan nit ndeysaan dara xajul si moom. Yàlla na ñëpp wér, ndax bari na koo xam ne mi ngi sooxuwaale li nga xam ne mooy jàngoroom, mooy waral nga jékki-jékki ñu naan di wujji na borom bi subhanahu wa taala, nga naa ma ah loolu mën nekkee léegi la ma fi romb. Wala démb rek maak moom wax nañ téléphone. Wala maak moom wa envoyé nañ audio. Nangam nangam, fekk Yàlla noppi na. Ñeneen ñi dañuy wax ne nit dina wuy ji 40 guddi di dox.
Billaahi.
Di dox.
Parce que demoon Demoon naa de.
te fekk dem na ba pare. Non, waxuma la yow dem nga de, dimbali yow tam Maas toogal. Yow Maas li mu doon nii duñ la do kii dot.
Non, fa mu jógee moo sori moo tax.
Billaahi, demoon naa.
Fi mu toll nii dund
Waxuma loolu, dama bëggoon nit daal dara xajul ci moom.
Gëmewul dund gi.
Billaahi, demoon naa bay dénkaane.
Kon saalitoon nga. Mais c'est bien na dénkaane yëpp du dara, parce que dee la Yàlla njëkk bind aussi. Mais am na ñoo xam ne boo ko waxee rek ñu ne yaakaar da ngaa rëy wax, te fekk du rëy wax.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, jërëjëf, ñuy gërëm équipe technique bi, Jacques Gabriel Préra, Jën Njóogu borom kaay Kor Ramatulaay, du ñu fàtte ki nga xam ne moo di Modou Fall Kor Astou Cissé, Pape Modou Faye Biram Penda Wagan dugg dugg Wagan Xañu su Wagan Séeréeru Sine, jaajëfal Louis Joseph, Louis Joseph suñu caméraman la moom itam, di nuyu ñoom Ama mbokk mi yaay Mané, di nuyu Pape Ousmane Ba, jaajëfal mbooloom koo xam ne rek mi ngi si jàppandar gi, Babacar Lo naka noonu. Ñu ngi nekk si wàccaay màggal gi comme ni ñu ko waxee sànq. Thème bi itam am na thème boo xam ne yëkkati woon nañu ko, ñu nga sëñ Baal tey la yow laay bàyyi nga fàttali ko mbokk yi.
Waaw Caba, jërëjëf, jërëjëf Mass, jërëjëf ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu. Dafa am sunu menn mbokku guinéen mu fi ñëw, yitteem ju jëkk moo doonoon delluwaat Guinée ci saasi, ndax mbas mi sonal na ko, ndax liggéey bi mu fi daan liggéey mooy topp xew yi, di daan dooleem, di liggéey, nekk traiteur, di togg ci xew yi ak di fa def lépp lu mbir ma laaj. Loola doxatul fii ci Sénégal. Mu ne nag dafa bëgg a dellu Guinée. Ñu daal di
Yaa rabbi, yaa rabbi.
Ñu téye frontières yi.
Day am.
Bi ñu ko xoolaatee itam ba gëstu ko, gis nañ ne président Guinée Alpha Condé en personne Moo tëj suñu diggante ak moom. Du sax Sénégal tëj suñu diggante ak Guinée.
Mais ñu du ñu ñoo tëj.
Waaye ñoom Guinéens yi am nañu fu lay ñoom tëj seen diggante ak ñun, ne Sénégalais bu leen fi ñëw, toog leen ak Guinéens yi sax buñ fa ñëw. Ñii ne élection yi la, ñii ne sécurité la, ñii ne mbas mi la, lu ne wax nañ ko. Te ñoom de pourtant ñi ngi fàttaliku ne Ebola ñoom ñoo ko fi yoroon.
Ah, premier.
Ba andiloon nu fi benn cas.
Est-ce que
Bi mu demee ba dikk toog fii, caba waxtaan ak moom, mu xamle ne mi ngi dellu sax, waaye xol bi delluwul.
Ndeysaan.
Te it mënut a bañ a dellu ndax wéy juróom bu góor dafa mage, 94 ans la am.
Dafa tawat. Boolu ci tawat.
Te il faut mu dellu. Li tax nag sawarul itam ci dellu mooy la ko fa jële woon.
Waaw, dafa mel ni sax moo nekk ni.
Xale bu ndaw bu jigéen bu mbokkal école, directeur ba xaw ma recteur ba xaw ma surveillant ba nekk ca di ci jéem ay pexey xale mag.
Waaw.
Naan ko ñëwal nettoyer, yow dong yaay nettoyer bureau bi.
Bureau ba.
Di ko def ay signes yoo xam ne xale bu góor bii toogoon fii, loolu moom dalul xelam. Ci la tàmbalee moom itam di def ay investigation, di xool caba sax ñu naan ko xanaa da nga ko noboon di ko fiire, mu ne déedéet, xale la rek, sama mbokk la, ñoo bokk dëkk bi, dara waru faa xew, dama koy couvrir. Loola nag jural ko lu rëy, mooy waa ji moo ne ko nag li nga doon def yépp xam naa ko, di nga fi jàng ba bejjaaw fii te doo avancé. Bi mu demee ba sentir ne moom loolu mënut a continuer, mu bëgg laaj ay documents pour transférer école. Mu ne ko duma la jox dara. Moom nag mu décider, comme bàyyam newoon na ko toogal ci tool yi nga jàng Alxuraan te bay, ja ju bay, jàng julli bay, looloy sunu baax. Mu tëb bëgg a investir ci njàngum école mi moom, ndax loolu la gëm. Da ngay am xale bu mën a jàng, nga jàng loo ko, mu ne non, man papa football laa gëm. Bu football bartee mu dee. Ñii nga la mbër laa gëm, ñii ne musique laa gëm. Te njàng mi couverture la boo xam ne boo gisul loo xam rek daw ca.
Daw ca.
Muy jigéen muy góor. Loola nag tax na buggul dellu ci condition yu metti, waaye munta bañ a dellu ndax condition yi fii metti na. Mu nekk daal ci benn xat-xat bu méttee metti. Bu doon caba lay gën a leer, mais daal lii laa ci mën a wax ak gun.
Man mi ah macha allah, yaa wax lii. Bu doon cabar lay gën a leer, déedéet, maa ngi yow yem.
Voilà caba, mbir maa ngi noonu.
Tabarkaal, li nga wax leer na. Léegi kon Mass, yow la ñuy jox rek nga amal ci commentaire ci li jot a li Baara jot a indi.
Waa Caba, xam nga déglu naa sëñ Bara wax, mais dafa am lu am solo, mooy jom bi suñu mbokk Guinéen yi am.
Mooy jom. Wala waaw, c'est à saluer.
Il faut ñu reconnaître à César ce qui appartient à César.
À César si.
Gis nga suñu mbokk Guinéen yi ay jàmbaar lañu.
Dëgg la.
Bëri na sénégalais yi yu ñuy bañ du ko ne duñ ko liggéey. Ñoom ñoo ñëw di ko def ba am ci teraanga.
Occasion la ñu gërëm leen.
Dem seen kër, dem seen dëkk nag do tekki fa doon fa dara. Bëri na tey jii jeunes yu bëri boo leen ne tey jii def leen nangam, jaay leen café, jaay leen nangam, ñu lànk. Ndax yor ay diplôme ne du ma liggéey, te diplôme souvent reconnaissance d'étude la. Mais jom ji yaa ngi koy évaluer sur le terrain, en ambulatoire, nekk ci communauté bi, jël waaso teg nële, jël ay mbokk teg nële, jël considération ethnique religieuse yëpp teg nële, ne ah damaa war a fas jom, góorgóorlu ngir ma mën a tekki.
Dëgg la. Dëgg la.
La plupart des gens qui ont réussi dans le pays, Serigne Bara, ñooñu ils sont pas sortis des écoles.
Déedéet.
Ku mel ni Serigne boobu gis ngeen ko, Njuga Kebe, da ngay dégg ñeneen ñeneen,
Daara. Bari nañ, bari nañ,
Alaaji Jiili As
Alaaji Jili bi, waaw,
bari nañ. Waa as ndukumaan.
Ndaw,
ki njëkk a dugal ceeb Sénégal di ko importer
Waaw, as ndaw.
Abdou Aziz Silla,
exporter. Mais ñooñu ñëpp jaaruñ ci banc de l'école yi. Donte jàngum école lu baax la ci génération yëpp, mais souvent man damay jaajëfal xale guinéen yooyu. Damay di xool boo demee marché Thiaroye yi, marché Case ba, ñooy jàmb carotte, ñooy jàmb carotte, ñooy dagg soble bi.
Marché yëpp, marché Tilène, lépp fépp. Liberté 6, HLM.
Suñu jigéen ñi defatuñu dara ci kër yi di ña ci caba nañ waxante Sëriñ Baara, suñu jigéen ñi defatuñu dara ci kër yi
Eh, bul waxati loolu nag. Ah, ni nga ko waxee day simple na yow tam nag.
dara.
Waa léegi
dara. Bu dee dagg pomme de terre, guinéen yi suñu mbokk Pël Fuuta yi ñooy dem ci marché dagg pomme de terre yi comme frite li ñu koy def noonu, def ko ci mbuus teg.
yaa wax lii.
Boo ñëwee ñu la bii 200, bii 100 francs. Ñooy jël soble daggat ko. Jigéen ñëw, jigéen daggatul soble, nga ñëw ñu daggal dana nangam. Bañ nañ ko ba sax ndawal li léegi ñoo koy def waas ñëw teg.
Waas di ko daggati.
Kon ñooñu foog ñu jaajëfal leen parce que ay jàmbaar lañu.
Waa li nga ko wax non maas.
Boutique yi ñoo koy ubbi di ko gérer ak voilà mu ngoog.
Waaw, ñoo fa nekk ak këriñ yi ak banaana yi ak koko yi.
Kon nag ñu ngi leen di jaajëfal suñu mbokk jigéen Ok.
Y a pas, ñoom ñoo gëm ne y a pas de sot métier, métier bu nekk. Xam nga kii cas bi nekk suñu kanam tey jii, mënoon nañu, mën nañu wax ne si ñooñ la bokk.
Ok.
Parce que bu ko neexoon ne man moom dafa jàng na Alxuraan, jàng na wàllu nasaraan.
Très bien.
Te si la nekkoon mu xaw see xarañ lool, macha Allah. Demoon na nee na ba neuvième si ñoom si seen kàllaama ni ñu koy waxee sa foofee. Waaye gis nga ko li ko dal moo tax mu dakkal njàngam. Moo na dakkal njàngam, fexewaat ay pexe ne man ko damay ñëwaat Sénégal, waaye naa fexe xoolaat lu kawe, mais du ma fi nekk dagg soble. Léegi balaa la may wéyal, avant dagg soble ni nga ko waxee, suñu jigéen defatuñ dara. Bu ñu defoon lépp kon ñooñu, parce que c'est parce que dañ leen bëgg a jàppale. Ndax bu ñu ñëwoon ne dañuy bëgg dagg soble te jigéen ñi di ko defal seen bopp, kon ñoom du ñu am liggéey. Bu ñu ñëwoon bëgg a jël waas tamit, bu ñu ko defal seen bopp, non dégg di xaar wax la parce que bu non parce que bu njëkk ba ñoom ñoo ko daan def, ñoo ko daan defal
Kon jigéen ñi lay défendre
Moo tax togg yi neexatul ah.
seen bopp. Ah ah waaw, kon yaa leen xas ba pare, yaa leen bàkk xasaat leen.
Togg yi waaw neexatul.
Waaw.
Déet.
Yow yaa bàkkaat ndaw yooyu, ndaw Pël Fuuta yooyu nangu métier yooyu ba pare xasaat leen.
Déet, déet. Déet, suñu jigéen ñi la caba.
Li tax moo ko mooy déedéet, attends, parce que jigéen ñoom parce que mën nañ ko, ñu ngi ko daan def. Léegi bu ñu gisee koo xam ne dafa ñëw ne man liggéey bi lay def,
Caba.
Wuyul baara.
léegi yow boo defee lépp kon moom dootu am liggéey.
Caba, loo mën a def lu ne dafa am ku ko war a def, te la tax mu koy def dafa am lu tax.
Yaa xayte wala. Waaw waaw waaw.
Buñ la fejaralee, buñ la fejaralee sa soble, xollil la sa pombiteer, xeetal la sa carotte, defal la li nga war a def lépp, boo tegee cin sa togg du baax.
Pour gaawal liggéey rek la, du dara. Waaw waaw, ak laaj. Yaa wax lii. Ndax lan?
Waaw, parce que ba ngay fejar sa cin di bax, am na temps boo xam ne bii fejar ba moo lay minuterie la ci yow, moo lay contrôler le temps bi. Li ngay daj ci pombiteer bi, daj ko ci pullox, daj ko ci nawe, daj loolu, temps boobu dafa am temps bu cin li soxla, le temps que nga koy indil loolu. Léegi nag loolu amatul. Yow teg nga cin li, xaw naa bax tuuti, lii bi lépp pare na, nga xëpp ci, nekk sa WhatsApp, def benn genre laax boo xam ne
Wallaay. Billaahi.
Léegi occasion la ngeen xasaale jigéen gaa.
Di ko snap.
Non, yéen a ubbi benn porox ndoll noonu pour xas jigéen ñi.
te kaay ma wax la, gis nga caba, aliment
Mën ngeen lu ne yéen ñaar ñi, mën ngeen lu ne, waaye dem dem.
aliment, xam nga yow da ngaa yàgg a défendre jigéen ñi.
Non, man kay ma xam du ma yow xam nga ne man du ma défendre kenn.
Aliment.
Man bu laajee ma wax leen.
Waaw, kon nag boo déggee dëgg, boo yow xam nga bon sens.
Déet, xam naa, mais déggoo li ma wax de, dama ne ñoom bu ñu ñëwoon tey ne damay dagg soble, damay dagg laaj, jigéen bi ne de man maa bañ, maa ko defal sama bopp.
Waaw, waaw.
Kon moom léegi kon ban liggéey lay am?
Loolu nag ci jaagu mbaar la bokk,
Ñu ñoo leen may liggéey.
Très très bien.
ci jaagu mbaaru jigéen,
Voilà.
Jaagubaat mooy lan?
ci jaagar jaagaru jigéen.
Jaagar jaagar.
Waaye taxu koo bañ a jaagar jaagar, taxu koo bañ a jaagar jaagar, bañ a xam.
Day neexal ceeb. Non, kon xamuloo ceeb doo fab lépp rek prêt à apporter, tëmbal ci biir mu
Non, loolu du
Tëmbal ci biir.
pare, nga teg sa chaise.
ceeb, loolu ñaari cin la, ay soble yooyu.
Déedéet, jaabante bi, dem bi, dikk bi, yaakaar ne dana fi xaj, du fi xaj, ngay
Dikk bi.
Déedéet, loolu nekkul chaque jour de.
daw di dem di dikk. Loolu ci togg ceebu jën la bokk.
Mais baara attention, mais ah loolu du ceeb.
Image boobu ñun dañ koy xaar ci jongama.
Déedéet, kaay moo xam nag, kaay may la.
Voilà.
Non, bu dee dagg soble loolu pour ñaari cin la. Benn cin aajuwul ay ñaari ay soble, ay benn soble la lay doon rek, loo xam ne moom ngay kii waa recevoir yooyu.
Kaay ma wax la, ma dolli la leneen.
Waaw,
Gis nga soble bi ñu daggee ci marché bi, vitamine ba dem na,
it's very hot. Waaw, yaa wax lii. Waa
nga tonnee ko foofu ci wenn dénk. Waaw, déglu rek.
vitamine A wala D? Li yaa wax waxu vitamine, waxal ban vitamine la léegi. Ah bon, léegi nan la demee si marché ba?
Léegi nag vitamine boobu nga xam ne cafka yeeg odeur
Ci tit naa muñ rek.
Vraiment.
yi, parfum yi, lépp naaw na ci marché bi, nga fab ko nag dugal ci mbuus, dikkati ba sa kërati encore. Déedéet, bokkut ak li nga xolli léegi dugal ko ci cin li léegi mu yóbbaale ay ciifatimam.
Wallaay.
Moom
Ah, yéen tam ñun nag demunu gànnaar, mais nag xam na ne
waa xam ngeen la fa xew.
Mais gis nga baara loolu sax caba, je pense que entre parenthèse la woon.
kaala yaa fa gën a bari. Jigéen togg
Géej gee neex ba jën yi tëmb.
Entre parenthèse la woon ci pour jaajëfal leen rek parce que communauté
Déedéet, ne ko en parenthèse, yéen koy yàq ngeen jaajëfal bi, yàq ngeen jaajëfal bi.
non xam nga communauté bu am jom lañu, moo tax ma leen di jaajëfal.
Waaw waaw
Mais Olof Njaay dafay wax, ma dégg ko ci Sëriñ Baara, ku fóotal bar war a mën a rucil mbëtt.
waaw
Gis nga tey jii tukki neex na loolu, mais li gën a am solo muy ñibbisee dàq.
waaw, dellu. Waaw
Parce que bi ma déggee waa ji wax ci li ko indi woon fii, bokk na ci daan doole, bokk na ci am ñàng.
waaw, wallaay ndeysaan.
Mais tamit damay faral di wax ne souvent jeunes yu bëri, à l'exemple de ki fi toogoon, ndaw ñu bëri, Sëriñ Baara, dañuy bëgg souvent di tekki, dañuy bëgg émigrer ñëw Sénégal ndax yaakaar ko fi.
Ñàkk pexe pexe la. Joxe balde la tudd.
Parce que gis nañ seen borom yu bëri ñëw nañu ci réew mi, bañuñu dara, ñu ngi góorgóorlu dem Guinée tekki fa,
ba teg
Dëgg ya,
takk jabar, am assise. Bëri na suñu mbokk Guinée yoom bu ñu ñëwee fii daan doole rek, doo leen gis mukk ci caaxaan. Daan doole, jàng alxuraan, pare nekk ci li ñuy nekk.
wallaay ndeysaan.
Kon ñu am jom lañu.
Dëgg la.
Mais souvent aussi y a un problème. Gis nga suñu ambassade yi au niveau de l'Afrique, les Africains sax laay wax, parce que vraiment nos dirigeants ñoom war nañu mën a xool bu baax seen doom ressortissants yi, que ça soit sénégalais, guinéen, ivoirien.
Ban problème la? Pap. Waaw,
Dañuy nekk ci réew am problème, am jafe-jafe, mais doo gis consulat ba Doo gis ambassade ba def benn pas boo xamante ne dina jug jàppale seen doomi réew. Ils sont laissés ci boppam à leur compte.
Pour compte.
Bu dul dara amul man fekkee coronavirus amul, mais coronavirus bi dafa ñëw itam mu gën leen jaxase.
Waaw.
Parce que dem nañ ba ne même nit ku feebar sax bëgg ñibbi sax ñoom mënuñ si moom dara. Te et puis li gën a garaaw mooy duñu am accès sax si ñoom. Fu ñuy yem mooy si gardien ba.
Caba, xam nga fo xam nga moo wax la benn baat.
Gardien bi moo di àggee. Loolu itam c'est dur ah.
Li gën a garaaw mooy les Français bi ñu ñëwee fii Sénégal période de corona bi, mais ils ont tout fait pour expatrier leen, jël leen yóbbu leen seen dëkk.
Mooy waaw, seen gouvernement def na waaw.
Ah, pourquoi pas les Africains mënuñu am poigne boobu ak fit woowu ak audace boobu? Mais bu fekkee ne doomu Afrique nga, bu dee doomu réew mi nga, dañ lay seetaan ngay torox.
Waaw, mais CEDEAO bi quand même benn réew la rek.
Waaw, mais loolu la nag moo tax nag normalement entrée bi et sortie bi dafa war a mën a nekk loo xamante ne lu fluide la ci diggante les communautés. Mais li gën a doy waar mooy histoire bi, man li ma ci dégg aussi daf ma xaw a yéem, parce que histoire bi jóge na ci tukkeek ñëw, ma dégg ci histoire boo xamante ne ma ngay protéger benn xale bu jigéen.
Mooy ban? Déet. Mas wax ko non baara wax ko lu mu demee.
Loolu au départ la daal. Loolu moo sabab ñëwam fii.
Waaw, mën na am grippe bi la, mën na am grippe bi la,
Ah déet.
Non, yaa ngi dox.
Ci non mas dafa rey.
Yaa ngi dox. Macha Allah.
Nee na mën na am grippe bi la.
grippe bi la.
Maanaam ba muy xale ñoom ñaar ca école ba
Dàqal grippe bi yow, dàq ko.
Waaw.
muni jëm doon gis tey bañ mu mujj fu ñaaw, mu dugal ca loxoom di lijjanti ba nu xam ne moom moo yàqal directeur bi xale bu jigéen bi. Nee na xale bu jigéen bi sax alhamdulilah ma ngay sëy sëyam. Kon moom am na ndam daal, il est fier ci li mu doon lijjanti.
Macha Allah, tekki na si njàngam. Mais loolu aussi baara ma doolu si ne maas moom jékki-jékku rek ñëw wax problème bi de. Ñun kay si suñu ay laaj. Ndax dégg nga ma?
Waaw, yow kay yaa ko jeqi rek.
Waaw.
Ndax le comment du pourquoi quand même. Lépp loo gis dafa am sabab.
Ah waaw.
Dafa am sabab.
Lépp loo gis man parce que dama bëgg remonter affaire yi.
Voilà. Booy boo gis ca France wala Espagne, booy noo def mu ne damaa jël gaal.
Soo brûlé. Waaw. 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 Li tax nga jël ka?
Waaw booy yow lu tax nga jël gaal? Dëkk bi ni mu naqaree da ngaa xam boo ñëwee da nga tekki.
Waaw. Ak ci loo nekkoon li nekk loo nekkoon ba dakkal ko.
Mu ne la non, su ma yeewoo sunu kër sama yaay laay ñaan 10 dërëmu café mu sànni ma ko.
Waaw. Waaw kay. Waaw kay.
Sama sœur am na jëkkër, jëkkëram a ngi ci biir néeg bi nelaw. Suy lekk ak jëkkëram sax du ma woo ma lekk ci lekk gi. Ñëpp dañ may xas.
Voilà.
Ma xam ne sama dund gi dee moo ko gën.
Loo gis ak am na sabab.
Ma ne naa dem sama yoon.
Est-ce que loolu, Serigne Bara,
Yooyu noonu dafay am ay toujours sabab.
Tout effet a une cause.
xam nga loolu
Voilà.
Et que les mêmes effets produisent les mêmes causes produisent les mêmes effets.
mooy pression sociale. Boo déggee ñu naan lourdeur pression sociale, loolu la.
Voilà.
Maanaam souvent dinañ teg xale yi, ndaw ñi, loo xamante ne seen bopp du ko attan.
Voilà, loolu moo sabab nag baatu kiiwu jigéen boobu am si.
Kii nag moom moo ko teg boppam.
Kooku noonu la demee, dafa ñëw wax ne dafa am jafe-jafe parce que mi ngi Sénégal, guinéen la, Guinée Conakry la bàyyikoo, ñëw fii di daan dooleem. Ban xeet daan doole nga ne mu ngi yëngu si wàllum jaayum soble, kii moom di fajet soble. Dem na ba xew yi amatul, doxatul, wax dëgg Yàlla, yemook tam papam feebar, mu bëgg daal kurkukut daal di ñibbiwaat si Guinée Conakry. Waaye ak pandémie bii ñi nga xam ne moom moo poñe àddina, day daal di métti lool si wàllam. Dem na ba ambassade Guinée fii si Sénégal, mais jot si ñoom jafe na. Ki mu gis mooy gardien bi, li mu ko wax mooy dina jafe loolu ngir ñu mën leen taxaw, même ku feebar sax duñ la mën a yóbbu.
Mais Thiaba.
Ma ne ko nag lan moo foog nga xam li waral moom déjà mu bàyyeekoo réewam ñëw fii si réewu Sénégal. Di nga gis ku toog ne waa lan moo tax nit ñi duñ toog seen dëkk liggéey, liggéey baa nga fa. Léegi loolu moo sababoon ma laaj ko ne ko li waraloon nga bàyyeekoo Guinée ñëw Sénégal. Si la waxee expliqué ne moom da doon jàng, da doon lii, da doon laa, expliqué histoire boobu ba egg si xale bu jigéen bi. Noonu la demee, dañoo remonté yi fi sa kaw a kaw.
Mais xam nga man li ma gën a déranger ci wax ji yëpp fii, ah, mooy est-ce que gardien bi moo ko war a jox ay information?
Mooy ah waaw, amul accès si biir, peut-être xëy na ñoom tam dañoo sonn jaaxle.
Ambassade dafa am foo xamante ne service d'information la. Boo soxlaa information da ngay dugg, ñu jox la information yi nga soxla. Parce que aussi gis nga Baara, foog ñu bàyyi colonisation mentale bi ñu coloniser ñun.
Doy na waar ba tey mi ngi wëy de.
Parce que bu ñu mënee dem tey jii ba nga nekk doomu Guinée, moo dem sa ambassade mu jël la en charge, mais ban njariñ la ñu ambassade yi amal?
Mbaa boo ci mënul dara it nga déglu ñëpp.
Xool.
Boo defee sa rapport danañ xam Guinéen yi ban problème la ñuy dund ca Sénégal wala ci beneen réew.
Waaw.
Parce que kenn ku nekk boo jógee si réew, boo jógee sa réew, boo parce que
Waaye duñ la gis, téléphone bi day sonné dans le vide.
Ah, quand même.
kenn ku nekk boo jógee sa réew wutali beneen réew, am na ndaw état si sa réew boo xam ne moo la fa nekkal, moo fa sa pap, moo fa sa yaay, moo fa sa lépp. Loo soxla tabarkàlla bu dee ñëw nga, am na ñoo xam ne dañuy ñëw bindu nag, am na ñoo xam ne par contre duñu bindu, bu ñu amee jafe-jafe dañuy
Carte consulaire.
Xam nga gis nga wërsëg.
sonn. Waaw.
Wërsëg souvent di nga gis ñu bëri tukki ñëw Sénégal, mbaa man ma tukki comme ni ngay demee États-Unis. Mais xam nga loolu yooyu,
Macha Allah, waaye yéen ñi tamit macha Allah, allahumma barik, macha Allah, la
Visa 10 ans, 10 ans
waa
quwwata illa billah.
la.
10 ans 10 ans yooyu
Ay yéen tam man maa ngi dem, yéen cat baaxul, man maa ngi dem, damay dem, damay génn si, damay génn.
10 ans la, macha Allah. Des na 9 ans. Des na 9 ans.
Non pas Modou mën naa lu ne te dëggantaan damay génn, bu ñu ko ne di ma cat damay dem, damaa ragal cat.
Waaw, ba maa ngi jéggal. Waaw, baal ñu.
Ah bismillah.
Non, exemple la rek.
Sëriñ Bara, Sëriñ Baara, nit ku jugee dem réew, wërsëgam moo fa nekk, moo war a daani dooleem.
Ah déedéet, exemple.
Parce que Yàlla mooy bind sa wërsëg sa jë.
Waaw.
Ne maas mi kat dana dem tel réew, fa lay amee nangam, fa lay amee nangam, fa lay amee nangam.
Ala kulli haal, ala kulli haal.
Yàlla tamit dina la teg nattu.
Waaw.
Nga ñëw ci réew mi du dox. Waral na war na la ni lii ngay wuti fii Sénégal, fii boo toogoon seetu baay am ko.
Waaw. Waaye des fois ñàkk pexe dina war a pexe comme kii comme kii mën nañu wax nañ ko génne réewam,
Tukki genn wàllu nattu la gaa.
Absolument.
kii dañ ko fa génne.
Voilà.
Parce que di nga toog fii ba bijjaaw fii te doo fi am benn diplôme, doo fi am benn diplôme, doo passé ñaar classe bi.
Waaw, mais xam nga aussi caba foofu loolu foog non foog ñu bàyyi ci xel.
Kooku jaay na ko doole. Mooy.
Parce que gis nga tëkku.
Waaw. Te ku dafa diis.
Tëkku mu sotti day fekk mu neex Yàlla.
Waaye bàyyi leen loolu Yàlla Yàlla bay sa tool,
Non, tëkk mu sotti Sëriñ Baara day
Waaw.
Yàlla Yàlla bay sa tool, Yàlla Yàlla bay sa tool.
fekk mu neex Yàlla. Ragal yàpp Yàlla la. Munoo toog dooni jullit doobu wala nga gëm religion bu mën a bokk nag.
Assane Ndiaye.
Yaa ngi dégg? Gëm Yàlla. Sëriñ Baara tey tëkku la wala ab maas bu tëkku la ne la kat yow doo fi tekkee wala boo fi naree tekkee ma xam ne nangam la.
Déedéet, ba Maas Assane Ndiaye, Maas déglu ma.
Mais yooyu bu taxee nga gàddaay tamit yow gëmatoo Yàlla.
Assane Ndiaye bu ngéwal gi way na ko. Ñu koy nuyu bu baax au passage, doomu yaay nogay. Ku ñu tëkku nga tiit rek te fekk boobu da ngaa ñeme, da ngaa ragal Yàlla.
Ah, très bien. Voilà.
Tooguloo waay.
Léegi moom tëkku boobu ñu ko tëkku war na koo tax mu génn réew.
Waaw, Da ngaa gëmul Yàlla.
Ak itam
Waaw, mais
Te pourtant nag
mën nañ ko
aussi ak tëkkoom, est-ce que tëkkul? Non, tëkk bokkul.
non, mën nañ ko conseiller.
Kii day jàng moo tax. Xam nga kii dafa am ñoo xam ne ñoom ñoo ko yor aussi.
waaw. Mhm.
Parce que wàllu këyit la, du question de tëkku rek mu yem si baat. Man bu dee bu fekkee yow rek, bu fekkee man rek la doo tekki.
Mhm.
Bu ko yemoon rek, bu doon lool rek la daf ko wax jeex na. Mais wàllu këyit la, njàng. Wala déggoo ma?
Mën nañ ko conseiller sax ca ba. Mën nañ ko ne yow
Ah, parce que mënoon na génn benn dem beneen école comme ni mu transféré xale bu jigéen bi pour muccal ko, pour protéger ko si professeur boobu nga xam ne moo nekkaale en même temps directeur école bi am doole lool.
Mhm.
Kon si biir l'école bi mu fexe ba transféré xale bu jigéen bi si li muy dégg seen diggante, bëggoon protéger xale bi.
Mhm. Mhm.
Moom tamit comme professeur bi dem na ba def enquête, ba nga def enquête, léegi def na enquête ba xam ne kii kat nekk te moo fexe ba transféré xale bu jigéen bi, kon
bëgg a des ci école bi.
Mhm.
moom itam dinaa jóg si kawam, dinaa ko ne bu soobee yaa classe bii nga nekk di nga fi toog ba bijjaaw fi te doo fi am. Xam nga loolu mooy bés bu fekkee doo mën toog ci école bi, te boo génnee pour dem si beneen école doo ko mën parce que këyit bi permettre loolu maa koy téye.
Waaw, mais mhm.
Kooku nag kooku dootul tëkku bu mu tiit, dootul loolu.
Waaw, mais xam nga.
Mën na ko sax tiital ci bul ñu ne ko bu la plaintee, bu da nga ko jiiñ loo xam ne mënoo koo prouver.
Mhm.
Waaw.
Boo fi toogee bu la plaintee sax mën na la tëjlu, ndax yow yaa koy jiiñ li nga koy jiiñ digganteem ak xale bu jigéen bi, jël xale bu jigéen bi roñ yóbbu. Léegi nag moom day nekk sur le qui vive, day pare pour bañ ku ko bett.
Waaw, du nekk à l'aise ndeysaan bu dem enquête ndeysaan.
Mën na am sax moom mu attaqué xale bi. Xale bi nag bu tiitee ci loolu ne man mii kat bu ma deful ndànk danañ ma plainte te mën nañ ma fee téye, samay mbokk yëg ko, kon naa dem sama yoon.
Waaye nit ki du loo ko ëppalee rek daal di ko wan.
Te it caba daf ko wax lu am solo, comme ñun gisuñu xale bu jigéen bi, xamuñu lu mu bokk ak xale bu jigéen bi, mën na am gelam la woon.
Mooy waaw professeur waaw. Waaw, moo tax ma laaj ndax dangaa bëggoon nga ma ne ko nga baal ma, nga baal ma, dangaa bëggoon xale bu jigéen bi
Non, moom nee na du woon gelam,
Ah oui.
xanaa.
Mhm.
mais mën na am gelam la woon, mën na am xale bu jigéen bi gelam, non, mën naa am gelam la woon.
Ah déet, waaye nag ñun dañuy sukkandiku si lim ñu tontu aussi.
Waaw, mais mën naa am itam, waaw, li loolu du
Ah mais
Probabilité la caba.
caagéene nag li muy wax lépp.
dañuy sukkandiku si lim ñu wax.
Gis nga bu waxee li mu wax ñu gëm ko ba pare, ñun dana wax lu mu waxul loo xam ne lii dañuy xalaat ne loolu war naa mën a ne.
Mais la preuve, xale bi jigéen bi nee na ma ngay sëy sëyam am na doom, moom itam ma ngay sëy sëyam am na doom, tabarkaal.
Waaw, loolu du ci dara.
Te mi ngi koy gërëm si ni mu yàqee njàngam.
Ñaata yoon lañ fi takk gelu jàmbur?
Yaa wax lii.
Ah, mooy da nga bëgg nit ay am jëkkër sax am far kay yu ma
Ah,
Allah Yàlla nañ ci Yàlla musal, allahu akbar.
ala tasal ma takk la kay, dégg nañ ko ba tàyyi.
Yaa ay waay Yàlla nañ Yàlla musal, ay waay ñi def loolu kenn ëpp leen bàkkaar, barke yonent bi.
Alors mi ngi noonu nag, gars yi dañ koy def
Waa léegi en part
man sama
mu man jabaru jàmbur laa, mun la jàmbur bu ne cala.
déedéet.
bëri na ci dëkk, bëri na ci réew mi,
Ay waay
Waaw, caba yow tam
bëri na ci réew mi. Jabaru jàmbur la, jàmbur ñu ne la jàmbur cala boo ñàkkee fayda nekk ci.
gars yi
waaye mi ngi dépendre sa nanga ko tontoo
Waaw, parce que bukk bi yebee gaynde ci doxin ba la.
tontu daal tes rek.
ci doxin bala.
Waaye pour revenir un peu à nos moutons,
Waaye bu la rombee ne la ndax doo ma jëndaale nga xool Yàlla booy jënd dara nag, xaaral ma wax may daan la foofu, Yàlla booy jënd dara waaye ah yow doo ma jëndaaleel, nga ne fa naan ah yow yaa ma war a jëndal, yaa ngi guddi ay wax, yaa ngi
caba caba.
Waaw, voilà.
guddal ay wax. Bu ko defee moom may nga ko buntu parce que porox ndool la ñuy ut, wax day gàtt, bukki bu daanee punkare si doxin wala
Bilaay bukki bu yabee gaynde ca doxin ba la.
Xam nga man vraiment jàngat bi, ah jàngat bi dafa am lu mu ci xaw a jaaxal.
waaw fu la gënub taar. Waaw mooy
Mooy le fait que tey jii mu nangu, parce que ki ko tëkku donte mi ngi ci affaire sur le plan administratif la ci école yeeg yooyu, mais Guinée amul benn école rek.
waaw déggoo, mais booy dem buñ bay transfert da ngay yóbbu kayit livreur bi xaw ma
Te itam pour mu transférer la téye.
Mais xam nga dëkku yoon la ba léegi, dëkku yoon la.
livreur. Mais dafa ragal parce que xoolal ma nangu ko àggee sa ay waajuram parce que luñ ko waxoon la, parce que moom wàllu nasaraan bi waajuram yi ñoom sowuñu si.
Waaw.
Li ñu bëgg mooy jàngum Alxuraan bi ak it mbay mi. Mbay mi sax moom mi ngi ci daan nekk, bu xëyee jàngi dana fexe ba rattrapé loolee, bu waxtu bu wàccee rek dem jublu si mbay mi. Bu mbayee itam dina am lu mu réserver boppam pour mën koo jaay si marché ba am si lu mu siy am, bu ko defee bu ñu ko laajee sa l'école ba mu mën a fayal boppam.
Waaw, man xam nga man sama jàngat pour man c'est trop facile.
Ci nag
Vraiment Serigne Bara, pour man daf si yaa dafa angle yu bëri yoo xam te ne c'est trop facile, légèreté daf ci am.
waaw waxaatal.
Parce que le fait que tey jii ñu tëkku la, Jël sa papier tax laa génn réew sam réew, da ngay doomu réew ma ka la tëkku ëpp loolu la dara ca réew ma.
Tiitaange la rek.
Loolu aussi, mais li ñu naan ngelaw li daan la ñëwee bu rombee tan du fa bàyyi donc.
Waaye des
dafa am loo xamante ni Serigne Bara, nit ki boo dee dëkku réewu yoon, nit tëkku la. Xanaa xamoo ne tey jii su ma tëkku woon Caba, Caba dem police, Caba dem police, bu ma porté plainte, mais dañ may convoqué parce que tëkku crime la.
Maara gay taali. Est-ce que ñëpp la ñu war a tëkku sax?
Waaw, est-ce que ñëpp la ñu war a tëkku? Te di nga tëkku nit tamit mu jaaree la feneen foo xamante ne dootoo wax. Bëri na ci réew yooyu.
Ay du yem si boppi borom.
Mais tamit tey jii dafay bokk ci dignité, dafay bokk ci dignité.
Ay du yem si boppi borom.
Nit taxaw, nit tëkku la, nga xamal na ko man ak yow ñoo yem ca Yàlla. Te gis nga bëri na ñu tiim, comme dama koy faral di wax, un continent comme l'Afrique qui est assis sur de l'or et qui est en train de quémander. Dafa am ñoo xamante Dama li fi ma wax lu sori la caba, parce que gis nga baayam amoon am na ay tool, bàyyi am na ay tool.
Ah, di yelwaan. ne kon day yelwaan nii kay man. Waaw. Waaw.
J'ai vu des ingénieurs, ay techniciens yu mag yoo xam dañoo demoon jàng ba am ay diplôme, fu ñu mujjee ci mbay mi. Tey ji alal la ñu am.
Mais dafa baax di.
Mais mbay moomu tey jii mbay ji mbay mi mu toog ni Li mu toog ci réew mi, li mu toog ci réew mi enduré ko fi ci difficulté.
Man na su ma amaay sax ñu joxaale ma bayaale. Jigéen ñi amuñu suuf.
Fooy bay?
Xelam danan yar ca toolu baayam.
Saalum.
Toolu baayam yooyu. Xelam fa la ko yebal, mu war a dellu ci toolu baayam yooyu, war a góorgóorlu.
Mais xam nga sànq yaa ngi wax Waaw.
Parce que souvent di nga jege benn affaire doo ko xam. Mais boo ñëwee dund souffrance di nga ne ay su ma toogoon ca toolam bay soble, bay puloox, bay
Mais sànq maas. Waaw. Lépp doo xam.
def culture maraîchère, dem yooyu mën naa cee génn.
Mais xam nga tam nattu la aussi, nattu la.
Am na
Xam nga sànq mi nga wax waxu tëkku tamit. Tëkku mu naan kuñ tëkku nga tiit, boobu da ngaa gëmul Yàlla ak yooyu. Mais xam nga des fois tëkku bi mu yem rek si kaddu, waaye des fois itam mu ànd ak jëf. Mais ni ku la naawtal bat naawtal lan moo tax mu am. Du ma ne cas bi noonu la fa demee à 100 %, parce que xaw ma nu mu demee exactement, damay bañ a bàkkaar, li may yokkali bàkkaar talu ma ko. Dama ne loolu mën naa ne, ndax gis nañ ko fi ba tàyyi.
C'est possible.
Ñu génn la réew nga wutal beneen réew di sa di mel ne ku taañaañaar rek, doo xam sa fan nga jëm, destination inconnue.
Ak it ñàkk Ñàkk a dégg waxu waajur dal na ko aussi.
Moo tax mu xaw ko leen ruusoo wax.
Absolument.
Dafa mel na ku xëccoo ak papaam, forcé dem yoonam. Loolu itam mel na ni jàpp na ko tuuti daal.
Parce que jàpp du fanaan àll, day yendu rek.
te waxu mag moom Day yendu.
Mais ba
Am na ñaari xale. Ñaari xale yu décidé voyager. Benn xale bi yaayam ne ko boo demee lu la mag wax na nga ko def. Boole ci yeneen tegtal. Mu départ ñëw ci frontière bi, moo copain bi di noppalu, taseeg benn mag buy génn dëkk ba, ne leen fu ngeen jëm? Ñu ne ko ci dëkk bi leen jëm. Mu leen bu ma doon yéene de du ma fa dem. Ñu ne ko lu tax? Mu ne leen am naa fi 30 at, amoon naa fi lu ne, lépp ñàkkaat naa ko, tey maa ngi nii di delluwaat ci dëkk bii ngeen jógee, fa laa jëm.
Wallaay ndeysaan.
Góor gi dem ba mu yàgg, ñaari booy yi jóg, benn booy bi ne ko booy damay wàññeeku. Mu ne ko xam man sama yaay def na ma woon bu loolu la ma wax nan ko def, man duggaguma. Góor gi ne ma wàññeekul, man damay wàññeeku. Copain ba moom dem yoonam. Booy bi dellu si 2 ans, 3 ans, Yàlla dimbali ko, mu ñëw ci benn arrêt car rek gaare, wàccee veeram, ne ko góor gi foo jëm? Mu ne ko place de l'Indépendance. Mu ne ko yéegal. Mu yéeg. Góor gi doo ma mën a xàmmee ndax man booba xale laa, waaye yow mag nga, dafa am fu ma la xamee. Waaye nan dox sa soxla ba pare. Foo jëm? Mu ne ko daa am ku ma dig rek benn affaire, xam nga jamono bi dafa xaw a naqari, ma bëgg koo seeti. Mu ne ko nan dem, maa ngi lay xaar.
Ndeysaan.
Góor gi gëmul sax loolu, wàcc fekkaat oto bi taxaw. Noo mujjee? Mu ne ko ah waa ji da daf maa mujj lay yi, kon yéegal ma delloo la. Ñu yéeg, mu andi ko ci genn kër gu rafet, ne ko kii sama yaay la, duggal nga sangu noppalu. Dem ci tailleur bi xotti fa yére yu bees tàq tegal góor gi. Mu pare, góor gi solu ba set, ne ko waaye sëñ bi lii lépp ba dangaa baax rek. Mu ne ko sëñ bi lii ma am yépp Yàlla ak yow rek la.
Ndeysaan.
Mu ne ko man? Mu ne ko waaw, yow laa tasel gannaaw bi ma sama yaay ne loolu ma war na nga ko def, yow laa tasel ci frontière nga ne ma wàññeekul, ma wàññeeku. Mu ne ko laay loolu mi ngi mel na tey ci man.
Fàtte na ko.
Sama xel a ngi ci yéen tout le temps.
Ndeysaan.
Ana sa xarit ba? Mu ne ko sama xarit ba fa mu ne fii laay toog di ko yónnee xaalis, moom lay dundee.
Oh.
Te nee na du dellu si ak loxoy neen.
Waxi mag.
Xëy mag.
Góor gi foo dëkk? Mu ne ko man dong maa dëkk ci benn baraak, samay mbokk baneen ma dama réer jaxasoo. Mu ne ko ndax bëgg nga soxna si toog?
Ah.
Mu ne ko kanam? Mu ne ko sama yaay la. Ay ndax bëgg nga yaay ji ne nii? Ah jigéen de bu waxul dara bëgg na.
Qui dit rien consent.
Góor gi caabee ngi nii, appartement ngi nii, dëkkal fii li des ci sa dund.
Macha Allah.
Parce que yaa ma sauvé. Gis nga dégg waxu mag. Mag dañ koy wax ba tàyyi.
Du Yàlla waaye yàgg na ak Yàlla.
Mag dana jaaxaan, xam lii ñëw, xam la xew béréb sàngam, yow nga yëg ci kaw garab gi Doo gis dara, dara du la xeeñ.
Doo gis dara.
Loolu moo lay lor.
Loolu am na.
Booy bi aussi loolu daf ko cee dab ci mbir mi.
Loolu am na.
Baayam wax na ko wax toogal.
Eh, mais comme Mais nag
Bayal jàngal Alxuraan. Te baayam bi muy wax ak moom am na 80 ans.
Mais Bara, c'est pas tous les jours.
94 la am léegi.
Bara, c'est pas tous les jours noonu la fay demee aussi, ah, que ne des fois mag lu mu la wax rek tamit mooy loolu. Des fois tam ñoom dañuy tenter chance, Yàlla rek mooy Yàlla mooy àggali.
Mais xam nga Caba bu ñu nee
mag day junj, mag danaan la Mag day xam ne moom yaramam neexatul.
Junj doy na borom xel, waaw.
Yëgatul yaram nam ko waroon a yëge. Te du la mën a wax boo dee dinaa, boo demee dinaa dee sa ginnaaw. Mu ne la bul dem.
Oh, moom
Mansour Bouna Ndiaye bii bu meeru Louga. Yàlla Yàlla yokk ko leer.
Allahumma amin.
Bii ñëpp di dem Europe, 19 ans, 20 ans, mu ma am possibilité jàngi. Mu dikk ne day dem, bàyyam def na ko boo demee boo dellu sa dooma fekk.
Oh.
Mu ne ko boo dellu sa dooma fekk, toogal fii, ku dem ñëw da nga ko wecc. À l'âge de 20 ans il était millionnaire.
Macha Allah.
Waxu mag du la mën a wax la ca biir, mais danaan la boo demee sa ginnaaw Da nga danaa guddee àll te doo ko fekkee.
Day junju, day junju.
Xam nga Serigne Bara.
Te loolu lay dund nii, xamul góor gi kañ lay kii. Yàlla na ko Yàlla bàyyi.
Caba mi ngi Caba mi ngi junj sànq lu am solo.
Mais kii daf mel ni moom la Waaw.
Ndax buñ nee de déglu waxi mag, mag ju baax moo tax ñu koy wax.
Waaw kay, mën na ne.
Xam nga loolu.
Ak mag mu baaxul it.
Xam nga lu tax?
Ñu jéggal ñu si
Waxu mag moom.
Waaw.
Mag mu safaanu.
Waaw.
Moo waroon sax di wax.
Déet, xam nga lu tax?
Nit ñi di royee ci moom, di moytu lu bon.
Xam nga lu tax Serigne Bara?
Mag mu baax it war na moo gën a mat a dégloo ci encore. Mais ñaari mag daal.
Xam nga tax?
Mais am na ñoo xam ne mais am na mag bu safaanu boo xam ne day bëgg a former.
Baara, Baara.
Ah.
Dama d'accord ci li nga wax.
Formé pour yàq la.
Ah waaw.
Waaw, nga xam ne kii yow déggal waxam.
Ah.
Bu ne laa non, maanaam.
Waaw.
Bu ne laa man de li ma dal.
Waaw.
Nekkoon gone, ñàkk a tegu ci siraatal mustaqima, ñàkkoon a def nangam ak nangam, ñàkk a topp ndigal moo ma dal.
Loolu lay bañ mu dal la.
Nga ni ah kii paa bu màggat la, bon, tardé bay yalwaan bi ci mbedd mi.
Non, non, non. Non.
Kooku baax dab na ko.
Non.
Parce que bu ko mbaax dabul woon du toog ba lay nettali loolu.
Wallaay ndeysaan.
Mais am na mag ñoo xamante ne boo leen dégloo di nga jóog say wéjur, di nga jóog àddina. Mais xam nga foofu ngay wax dafa am solo.
Waaw.
Mais gis nga mag di tax mu war a déglu, bu ñu naan mag say wéjur ci jiitu. Il faut créer, ñu am créer benn genre communication buy am diggante xale yi ak seeni wéjur.
Waaw, pour jeexalee foofu.
Te loolu moo amatul, caba. Xam nga kii li muy def ni yëpp amaa bu diisoo woon ak baay bi, baay bi jox ko mbóot moo xamante ne waa jooju koy tëkku dootu ko tëkku.
Mais moom nee na dem na ay yoonu yoon sax ci dëkk ba, dem na ay yoonu yoon foofu ci Guinée. C'est pas parce que 2012 la ñëw Sénégal, mais taxul benn yoon 2012 ba 2020, ba 2020 gi ñu nekk, muy soog a xelam soog a dem ca foofee. Bu doon loolu la, am na ñoo xam ne tam ñu def loo xam ne da lay ootal. Ootal di yàgg dañ ko dégg, ñi ngi déggee naaw te loo ñu déggee oot.
Très bien. Xam nga loolu mooy dëggal.
Nii mën naa am wootal lay dund.
Loolu mooy dëggal li ma doon wax sànq, parce que bu fekkoon ku ñu naawtal du dellu.
On sait jamais de. Ah déet, ah bu dañee nag.
Déet, ku ñu naawtal.
Ah moom on sait jamais.
Caba, ku ñu naawtal.
Yow mas.
Def nañ fi thème boo xamante ne naawtal nañu nit ñu ko gisee ci toolu toolu ñàkku rab ya.
Man na lay wootal sax
Wallaay ndeysaan, muy dem rek.
Muy Muy dem rek.
xamul sax fu muy jëm. Cey.
Ku ñu naawtal fa nga dëkk, fa nga jóge dootu fa bëgg a dellu.
Waaye bari na ñu tukki dem lang, ah nga yaakaar ñoom seen teyaay yi bakken la. Dañoo topp seen nafsu bakken, fekk demeewu noonu.
Xam nga luy wax ji, sa maam daan na dafa naan baat bu am solo.
Ñam joodo yaa ngi fépp tamit.
Baara Sa maam daan na wax baat bu am solo.
Waaw. Maam ndokk, waaw.
Nee na ma booy dàqa ji dara ba timis jot jotoo ko, ñibbisil, xamal ne du pour yow. Beneen bi mu teg si na ma booy yóotu dara jotoo ko, Teg ca ban, nga teg ban yéeg ca yóotu jotoo ko, bul jël tabouret teg ca ban.
Bu insister. Jaru ko.
Da ngay daanu.
Tabouret ba nga teg ca ban bu tax jot loola, waaye di nga daanu jële fi tànk bu damm te dootoo mën a dem.
Macha Allah.
Njariñ loo fekkee.
Maanaam jàngale jooju li may jàngale mooy nit souvent di nga toppul dara Sunu borom di la xamal ne lii du pour yow.
Njariñ loo fekkee. Ba mu sës. Barki
Mais insister, mais xam nga envie ak nit dëgër boppam, di nga dem ba xam ne lii kat du pour man, mais insistance boobu nga ciy teg nag moo lay indil jafe-jafe.
Mais c'est dommage que waxtu wi moo jeex takk nag. Xam naa ñu fàttali mbokki téléspectateurs, auditeurs ak internautes yi, faaw ñu am koo xam ne xam-xamam dafa màcc jëm ci wàll wi ñuy waxtaanee. Doomu réew mi la sax naam, Sénégal, moom Karim Diakhaté di journaliste. Waaye nag ku ne xam ne dafa min lool Afrique, min na lool sous région bi, rawatina kon Guinée bi nga xam ne suñu ki war a suñu waxtaanu ay bés foofee la bawoo.
Waaw.
Incha Allah kon suba incha Allah ci kattanu borom bi dina ñëw tontu suñu ay laaj.
Man de wax dëgg Yàlla, grippe bi sax yaakaar moon naa mën a wax lii yëpp, dëgg Yàlla.
Maas bàyyi ma waaye.
Mani.
Tàggatool.
Grippe beeg yooyu.
Sarax ba kay ba nga ko defee laa ni da nga wér.
Ban sarax la?
Maa ko digal.
Pourtant démb démb ba ma woowee ca laa wér nag.
Ban la? Ban sarax la léegi?
Sëriñ Baara démb woo na ma jox ma.
Ban sarax la?
Laaj ko ko rek.
Baara nag, Baara nag, Baara nag.
Ban sarax la ngoma
Baara du ma bett bu jékki-jékkee ubbi kër di kii di faj.
On sait jamais.
Mbaa muy def ñaan kii.
Copier ba day copier.
Ba boo gis nga ko loolu tamit yi rek mu ne teg.
Waa léegi yow wax ma, yaa ngi koy guddal te waxagoo ma ba tey.
Déet, secret la caba tamit, secret du demee noonu Baara.
Moom.
Ah, di la gërëm bu baax, sa verre baax na vraiment.
Tabarkalla.
Musóor gi aussi ma nga ca.
Macha Allah.
Vraiment waa États-Unis bëgg nañu, kontaan nañu.
Ba ngoma du mer. Ba ngoma du mer.
Ah déet, kooku moom xam nga première dame moom ndeysaan.
Man dari du mer.
Waaw, man benn xarit laa muy première dame.
Macha Allah, c'est bien.
Waaw, benn xarit laa muy
Kan ci
muy ngoma.
première dame.
Muy
Boo fi ne première dame, dañ naan Marème Faye Sall ngay waxal, koy waxal.
Ah, mais Macky Sall moo am première dame, man am naa sama première Ah waaw, ku nekk Ku nekk ak sa première dame.
Waa koy waxal, waa na leer. Boo junj. Mas da ngaa mën lu nekk.
Sama première dame. Waaw, di nuyu bu baax waa Guédiawaye bu baax, fa ma jógee, waa Amo 456.
Mas dina ma rey.
Imam Lamine Diop.
Jërëjëf.
Ak ñooñu ñëpp ah.
Baar.
Di nuyu bu baax aussi soxna Khadija si moom mu ñu topp bu baax a baax fii ci aussi émission bi.
Incha Allah.
Di gërëm ñëpp ah.